Yarne, yarne. Yen homuli lefe cak tax yen yihuluy. Papa yen yaay te me yete yen yihuluy. Nega kika, heli wa iva alona. Koy zile hel ta cosani ki vilona. Yaay te mbamba a poni fo, lo muta Jakarta. Kal zokoñ abin serena jakana. Foka yewo homana wo ɓosno ɓoso. Yen zayta Ndakaaru nen yen pasul paso. Yen iris cosani yen ay ɓoso ɓoso.
Waxtaan bi dinañ gën a détaillé, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Ablaye, rafet na, rafet na, Yàlla Yàlla mottali yéen. Léegi nag Aliou, ñu ñëw ak yow, ci yow la ñuy tàmbalee. Aliou, démb suñu maam yi ñoo fi nekkoon, am na ñu dëkkee woon, àdduna di dox ba ñu génn ci ceddo, tàmbali nag wàllu xam-xam ci diine, di jàngal ci diine, samp ay daara, àdduna di dox, daara yi di tas, daara yi di tas ba mujj gi ñu sentir ne leneen war na amaat, ñu indiwaat njàngum français bi. Njàngum français bi tamit ñu nekkaat ci, àdduna di dox ba yeggaat fi tey. Waaye balaa ñoo dem ci yëpp, Aliou, njàngu démb bi laa bëgg nga tàmbale ko man, ñu ñëw ci bu tey. Bismillah, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, jërëjëf sëñ Khalil ci laaj bi nga ma laaj. Mel ni bëgg nga xam cosaanu njàng ci biir tund bi, naka la maam doon jàngale démb. Ñu may ma rek laata ma dugg ci question boobu, nuyoo kilifa yi nga xamante ni ñooy kilifa yi dëkk bi. Di nuyu imam Doudou Guèye, imam ratib Mbul, Oustaz Malick Faye, imam Babacar ak imam Idrissa fële ca Baret, ak imam yi nga xamante ni ak notable yi nga xamante ni nekk nañ ci tund bi yëpp ba tund Kër Moussa bi jeex. Di nuyu itam ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi ñuy seetaan, comme ni ko sama frère Ablaye Guèye waxee. Bu ñu ñëw ci question boobu nga ma laaj, mooy naka la njàng amee woon ci suñu gox bi démb ak maam naka la doon jàngale. Dañuy wax ni ku xamul dëgg-dëgg sa cosaan wala cosaanu dëkk yii muy Mbul ak li ko wër, boo fi ñëwee xool ni mu bindoo ak nit ñi ni nekkee, boo dul ku xelu ak ku am seetlu, di nga leen xaw a xeeb, ndax yaakaar ni ñii ay jaahil lañu wala ñii ñu ñàkk xam lañu. Ndax lan? Ndax rekk ni da nga dugg dëkk ñu ne la kii député sàngam la, ministre sàngam la, yor na diplôme nangam ak nangam. Amanaa boo fi ñëwee doo gis yooyu diplôme, te boo teeyul mën nga ni kon ñi jànguñu. Waaye ndeke fii njàng rek moo fi mës a am. Naka laata sax mag ña di génn ci ceddo di dugg ci diine, ñoo ngi doon jàngale. Ndax ku xam lan mooy hëdëfu école, lan moo tax jàng jug, mooy tabax doomu aadama, mooy tabax nit mu nite, mooy tabax nit mu am njëriñ, amal njëriñ ay waajuram, amal njëriñ waa goxam, amal njëriñ société bi yépp. Mu doon koo xamante ni ku productif lay doon, maanaam ku compétent la, mën na liggéey li, mën na liggéey lale. Mag ña démb dañu doon ànd ak seeni doom yi ci tool yi, di leen tàggat ci xam-xamu mbey, di leen ci yar, di leen ci yee, waaye di leen ci xirtal. Loolu njàngale la. Mag ñi démb dañu doon bàyyi ba ñu reer ba pare, ba jamonoy geewe, ñu dajale njaboot gi yépp, toog ak ñoom, di leen léebal léebu àdduna, ndax ñu mën a ubbeeku.
Ndax ñu mën a xam, ndax ñu mën a xam seen histoire, waaye ndax ñu mën a xam nan la ñuy dëgmalee àdduna, ndax ñu mën a xam bu ñu génnee naka la ñuy nekkee. Kon ndeke mag ñi dañu doon jàngale. Jamono dox ba diine ñëw, diine lislaam moo njëkk dugg suñu tund wi. Ñu bari ci mag ñi ñu tuub, xam-xam yitteel leen lool. Lu tax ma ni xam-xam yitteel leen? Bu ñu jëlee benn benn ci gox goxaan yii nekk ci Mbul ak li ko wër, foofa dem tey jii nii rek mën nga teg sa loxo ci nit nga ne kii dey daara diw moo ko tabax, wala ñii dey daara diw moo leen tabax. Te ñooñu di ay boroomi daraja, daraja ci xam-xam, waaye mokkal métier jàngal ko ay nit. Kon xam-xam yitteloon na mag ñi. Naka la xam-xam yittelee mag ñi? Suñu jëlee ku mel ni suñu maam Demba Dut, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ba mu tuubee nettali nañ ni dafa jël njaboot gi mu tas leen, tas leen ci ñu jàngi. Ku mel ni suñu nijaay Saliou, Yàlla ko Yàlla yërëm moom itam, daf ko yóbbu Tiwaawoon, mu jël ñenn ci njaboot bi yóbbu leen Jaamal. Loolu fan la ko gisee ba mu xam ni ñii dañoo war a jàng? Góor gi dafa nekkoon ab fajkat, Yàlla mayoon ko lool ci mu mënoon faj feebar yu bari, rawatina ay mbiru rab. Bu nit daa jóge àll ñëw ci dëkk bii ndax faju, bu xamee ni mën nga lu mel ni liir fan, da ciy profité ci loolu pour nga jàngal njaboot gi. Ku mel ni sëriñ moom itam dem na, Yàlla ko Yàlla yërëm, moo fi desoon ba am lu mu téye, des ak njaboot gi, jóge fa dem ak ñoom Mbuur, jóge fa dugg ak ñoom Dakar. Daara jooju wéy ba mu dugg Pikine, ba daara jooju jur daara Oustaz Chaybatul Hamdu Diouf, nga xamante ni àdduna yëpp xam na ko ci xam, jur daara Oustaz Sayba Ngañ, formé ay boroomi xam-xam yu mag. Kon mag ñi teel nañu xam ni jàngal seeni ay doom Ku dégg, ku dugg fu mel ni xagit, ñaata ci ay daara nga fi mën a fekk, wala ci ay sëriñ daara? Bi ci gën a yees te moom itam mu formé ay alim yu mag, Yàlla ko Yàlla yërëm, muy suñu maam Sall Aline Gueye. Ibrahima Louga fii la jóge Ngolol, jël ay taalibeem, sanc daaraam, dem xar Yàlla, formé fi ay boroom xam-xam yu mag yoo xamante ni tey xam nañ leen. Wante soo demoon fu mel ni xinin, nga ne Alaaji Eesa bu mag wala nga ne Alaaji Eesa bu ndaw, te ñoom ñaar ñëpp ay boroom xam-xam yu mag lañu. Kii jël ay taalibe dem ak moom ba Mbuur toog foofu, mag ñi di jóge fii di jël seen ay doom di yónni ba Mbuur. Te boobu jamono dem Mbuur du oto du saret, dañuy dox ba Mbuur, ñu ne ñoo ngi nooraan yi jàngi. Kon xam-xam ndekete yow teel na yitteel mag ñi ci gox bi. Suñu maam Saliou Kayo nekkoon ci daaram Kaayal gii yore fa daara. Suñu maam Malick Seck ci Kaayal googu ba léegi yore fa daara. Ku xool Kaayal bu fam nag nga xool nu mu toll, ñu ne la ñetti daara nekkoon na fi. Kon ndekete yoo mag ñi xam nañ ni jàng lu am solo la. Nga dem Kaayal bële nga fekk fa suñu maam Moussa Pouy, moom itam jàngalekat bu mag la woon. Xinin wax naa sànq ñaari sëriñ yu mag yooyu, wante kenn du bàyyi ginnaaw góor gi Alassane Faye ak liggéeyam. Liggéey dafa lu am solo ci daara.
Góor gi Ablaye Guy.
Góor gi Ablaye Guy.
Góor gi Mandaw Siis.
Góor gi Mandaw Siis. Nga dem Pampanaar fekk fa góor gi Ablaye Diouf. Ñooñu ñëpp dañu doon jàngale, di gàmmu, di yeete ba tàggu àdduna. Tey foo taxaw nga ne Serigne Mbaye Luxa, ñu bëri Mbaye Luxa la ñuy xam. Luxa baatu arab la. Kooku mooy ki nga xamante ni muxaddamu Alaaji Malik la woon. Te Alaaji Malik xam nga ni ku ñu ne muxaddamam la, daa fekk ni yow boroom xam-xam la. Kooku sëriñ daara la woon, jàngalekat la woon. Bu demee ba Maodo nangul ko tur woowu, nga xam ni kii tey Ku mag la woon, mën nañ ko tuddee, mën nañ ko natable tey professeur d'université.
ku mag la woon.
Ba boo demee zone sud, muy côté aéroport ba Tuuli Lamb, dëkk yooyu yëpp ay boroomi xam-xam rek ñoo fa nekkoon. Oustaz Mansour Pouy, yàlla na ko Yàlla yërëm, kilomètre 50. Kon ndekete yoo tund wii du ay jaahil ñoo fi nekk. Xanaa sax xam dayob xam-xam ak respecté seen engagement seen digganteeg seen borom sax bokk na ci li ñu mën a tuddee ni yi gën a tardel école ci tund wi. Ndax lan? Ku gëstu tuuti nga xam ni école bii di école élémentaire de Mbir Jàmm bu nekk kilomètre 50 bii, fa mu sampu tey, ña moom suuf soosu waa Mbul gii la. Ko xam histoire xam ni tool waa Mbul lañu dagg def fa école. Noonu lañu daggee ci tool waa Mbul def ci satadoo bi. Waa lu tax tool waa Mbul ñu def ci école te Mbul defuñu ci école? Président Léopold Sédar Senghor ak gouvernement boobu, dëkk dëkkaan yi dañ leen war a tabaxal ay école. Waaye nag ku gëstu aussi cosaanu école française, maanaam école nasaraan ci biir réew mi, nga xam lu ko taxoon a jug ca njëlbéen du woon tabax citoyen sénégalais bu mën a liggéey. Loolu lu ñu tuddee assise de l'éducation moo ñëw, ñu newaat école bi dañuy xoolaat, réformer, dañ koy réformer, dañ koy tëggaat ndax mu mën a defar doomu sénégalais buy doon kuy def action de développement.
réformer,
Waaye école bu njëkk li ko taxoon a jug mooy mën a jàng nasaraan, mën a liir injiilu tubaab bi, mën a liir biibulu tubaab bi, mën a làkk làkk tubaab bi. Loolu kese ko taxoon jug. Te mag ñi bëgguñu woon injiil boobu, alquran lañ bëggoon, moom lañu gëmoon, moom lañu xamoon. Ba tax na ba leen état proposé école élémentaire mu war a ñëw ci Mbul en 1961, dañoo bañ. École bi ñoo ko samp ci 63, 62, 63 ci kilomètre 5. Bañuñu seeni doom jàng xam-xam, xam àdduna nu muy doxe, waaye ragal nañu ni école wii thème bu ñu ko jëlee mën nañu yóbbee suñu doom ñi ñu sànku seen diine, ñàkk seen culture. Ñu dawal ñaar, ñu ne nañu xaw a sori tuuti, ñu bàyyi ci xel, ñu xool lan la ñuy jural. Looloo waral école ba nekk 50. Te itam ba mu nekkee 50, Am na ci ay ndaw ñoo xamante ni jëlee nañ leen fii, di doomu dëkk bi, di doomu tund wi, ñu dugal leen ci essai école boobu, mu mel ni genre essai ci ñoom. Kon booba jamono ba école français bi di samp, fekk na école diine moom dëgër na fi, bëri na fi, moo ngi yar, mu ngi defar. École diine boobu.
Te mag ñi loolu la ñu bëggoon.
École mag ñi boobu produire na tey.
Loolu la mag ñi bëggoon.
Ay cadre ci métier yu bëri. Ndax boo jàngee français tey, looy doon? Ñu ne la ingénieur ci bâtiment. Fii de gars yi yoruñu diplôme ingénieur, waaye mën nañ la wax loo xamante ni ingénieur xamu ko. Mag ñi dañ laa dugal daara, ñu jàngal la diine, yar la ci jikko yu baax, yar la ci nekkin ci àdduna, boole la ku lay jàngal métier. Kon mosuñu woon jàngale rek nga génn ci daara ji yem, di la saytu, di la orienté. Kon loolu laa la indil ci école démb. Da nga yëg ni démb day du woon école bi ñu tuddee école formelle tey, bâtiment bu ñu tabax ci tund wi, waaye ay daara la woon ñu doon jàngee fii, dem ba jamono yi nooraan xew, ñuy dem di nooraan ci biti. Gàcce ngàllama ñooñu mag.
Macha Allah.
Macha Allah.
Dem nañu nag ba jamono gën a dox, dëkk dëkkaan yi am ay école, benn benn école arabe, ñu continuer rek di jàngale ci làkkum arabe, di jàngale ci diine. Oustaz Malick Faye kaayam tabax na fi nit ñu bëri, Yàlla na ko Yàlla fay te yokk ko wér. Oustaz Babacar Pape Mbaye fii école Mbul ak ñeneen ak ñeneen. Kon ndeke jàng cosaan la fi.
Jërëjëf Moussa. Khalil, mën nga relancer parce que mbir mi day laaj relancement.
Waaw, dëgg la.
Su ko defee, comme jël na première partie bi, wax fa mu cosaanoo. Fii mu toll nii mu ngi dugg ci deuxième bi.
Waaw.
Mais mën nga relancer, ñu dem ci.
Waaw, moom Aliou, gërëm nañ la parce que yow wane nga ne mag ñi bu njëkk ba ndekete ñoom yemuñu woon ci xam-xam rek, waaye ci jikko ja fa la ñu tàmbalee defar nit. Ñoom defar nit moo leen gënoon yitteel ka dégg tubaab. Waaw, ginnaaw ñoom daj nañu coono boobu yépp, fexe góorgóorlu ba téye loolu, indi ko ba fii tey. Léegi ñiñ ko teg ci seen loxo tey, ñooñu tamit bëgg nañu xam fan lañu indi affaire bi. Waaye balaay booba tamit ma jox Ablaye Guèye mi moom mu wax ci moom it nan la déggee li Aliou wax.
Jërëjëf sëñ Khalil, ñu ngi jaajëfal doyen Aliou bu baax parce que exposition bu mu def dafay wan ni imaginer wul lu muy wax rek teg. Daf lay wan ni dafa def ay recherche. Donc boo seetloo nu mu àndee historique bi, qualité, da ngay gis qualité li nga xam ne moom la mag ñi liggéey ci dëkk bi. Te li la ciy gën a yéem mooy mag ñi ni ñu organisé wu ak engagement bi ñu amoon. Te pourtant boobu jamono amuñu moyen yoo xam ne tey am nañ ko. C'est-à-dire résultat yi ñu def dafa dépasser largement ñoom moyens yi ñu amoon. Donc ce qui veut dire que liggéey bi ñu def dafa am barke. Yàlla mayoon na leen xam-xam boo xam ne exploité nañ ko de telle sorte que ñun tey résultat yi ñuy bàkkoo, pourtant ñoom amuñu moyens yoo xam ne ñun am nañ ko. Ñun ñoo leen gën a nekk à l'aise, mais pourtant ñoom li ñu liggéey, ñun suñu njàmbaar àggul foofu. Wax na sànq mag ñu bari yi nga xam ne taal nañu daara ci dëkk bi. Yàlla dogal nag leeru diine ci seen loxo la jaar ba mu àgg si ñun. Di ñaan Yàlla yërëm leen te Yàlla fay leen yiw. Boo seetloo ku ci mel ni góor gi Serigne Aliou Guèye mu wax ko sànq, nga xam ne ñooñu seen formation fa muy départ, mag ñi dañuy wax ni pourtant ñoom bi ñuy départ di jàngale boobu sorowuñu ci téere yi. Te pourtant formé nañu ay junni junni ñoo xam ne ay xaafis lañ tey. Loolu moo lay won ne seen xam amoon na barke, mais am na baatin bu ci laxasu woon, maanaam baatinu njàmbaar moo ci laxasu woon ak yeneen ak yeneen. Boo demee ba ci xodd ba suñu maam Baye Birame Seck mi ñuy wax, nga xam ne liggéey nañu lu bëree bëree bëri ci dëkk boobu noonu, ci tund bi yëpp. Kon boo seetloo mag ñi seen njàmbaar jéggi na dayoo, comme moom ni mu ko waxee. Exposition bi vraiment am na solo trop trop trop.
Te dafa def recherche, boo dégloo nu mu waxee da ngay xam ne dafa def recherche. Waaye Alioune, ñu bëggoon xam tamit mag ñi ñoom méthode bi ñu doon liggéeyee, méthode bi ñu doon liggéeyee nga xam ne dafa mel ni ñoo xam ne dañu def décentralisation, secteur bi yëpp ñu occupé ak ay daara, téye ndaw ñi. Wax nga sànq ci formation physique bi ñu leen defal, wax nga sànq ci formation mentale bi ñu leen defal, nga xam ne dinañ la yóbbu tool, jàngal la coono, bu guddi jotee nga toog ak famille bi ñu lay jàngal ni nga war a waxee, ni nga war a jëfee, ba ñu daan def ay lépp, di def ay formation mentale yoo xam ne bu lépp bi daanoo rek dafay am leçon bu dugg, njaboot ji jëlaat yooyu mu mel ne te muy naxsaay. C'est-à-dire ban écart moo am diggante mag ñi ak génération bi nga xam ne mooy ñëw léegi?
Fekkee am nga kii Relancement.
Waaw. Waaw, jërëjëf Ablaye. Comme niñ la ko waxee sànq rek, yow it indi nga contribution boo xam ne dëgg-dëgg gën ngaa yaatal yëf yi. Waaw, gannaaw loolu nag léegi Aliou, dégg nga kii li mu la wax, jëlee na mbir mi fi ko mag ñi tàmbalee woon, nga indi ko leeral ko ba fii. Sa wax ji ni mu leere indi na lépp ba teg. Léegi am na leneen lu mu la laajaat, loolu la ñu bëgg nga tontu ko balaa ñoo ñëw ci Mbay Sekk mi.
Waaw. Jërëjëf Ablaye, suñu frère, suñu xarit, mbokk étudiant, moom itam ñu koy encouragé ci effort yi muy def jëm ci encadré xale yi ci wàllu njàng ci gox bi, xamante ni du vacances, du année scolaire, fu mu amee temps libre rek mu ngay jéem a dajale xale yi ndax mën leen jàppale ñu yokk ci seen wàllu njàng. Li nga wax noonu la, waaye laaj nga lu am solo. Ban écart lu dox diggante mag ñi démb ak gune yi tey? Lii dox seen diggante muy réer, ñàkk wormaal xam-xam, ñàkk fonk xam-xam, bàyyi sa culture, mooy sa cosaan ak sa aada. Lii dey moo tax wala moo dox diggante mag yi démb yi ak gune yi tey. Mel na ni la daloon nit ku ñuul ci kanamu tubaab ba mu suufeel boppam lool ba mel ni moom du dara, moo ñu dal tey.
Kon yow Aliou, doguma, waaye da nga bëgg a wax ne mag ñi bu njëkk ba li ñu rawee ñu tey ñi dañoo gënoon téye seen culture ñoom.
Ci bu wér Xalil.
Ci
Mag ñi démb lépp loo xamante ni aada la, lépp loo xamante ni cosaan la, bàyyiwuñu koon ginnaaw. Xam nga luy aada, xam nga luy cosaan, mooy li nga doon. Nit nag li nga doon saa yoo ko doyadalee rek nga dem wuti ji yëfi jàmbur, te yëfi jàmbur na nga caa mën a nekkee ak na nga ca mën a defee, jàmbur rek a ciy doon. Kon ku bàyyi sa mbir jël mbiru jàmbur, réer ci sa yoon. Culture wala cosaan mooy jàngale maam, mooy jëfi maam, mooy nekkinu maam. Jamono lu mu moderne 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 warul tax ñu fàtte ñu fan lañu jóge, warul tax ñu fàtte ñooy kan, warul tax ñu fàtte naka la ñu war a doxale. Suñu culture mooy suñu rétroviseur. Comme ni oto bi amee ab seetu boo xamante ni chauffeur ba soxlawul muy reculer ci ginnaaw di xam li xew ci ginnaaw, day avancer rek di dem fa mu jëm, waaye saa yu xoolee ci seetu bi dina xam li xew ci ginnaaw. Fàttaliku démb, fàttaliku jàngale yi maam, jëfee ko, dundee ko ci jamono ji moderne bii mooy li nga xamante ni moo manqué jeunesse bi tey.
Macha Allah, leer na, gën nga koo yaatal tamit. Waaye Mbay, dégg nga li suñu ñaari invité yi wax, li ñu ubbee neex a dégg lool.
Incha Allah.
Léegi nag yow ñu bëggoon xam nan nga gisee ñoom seen contribution.
Waaw, jërëjëf Khalil, li ñu seen exposition yi rafet na vraiment, jaar na yoon tamit. Ndax ni ko Moussa waxee ci njalbeen ga, effectivement njàng noonu la dem tëdde woon fii ci réew mi, ndax bu fàtte ne Maam bi nga xamee ne diine mu ngi tàmbali di ñëw fii, ki mu tudd léegi mooy sëñ Mbay Luxa, bokk na ci ñi nga xam ne mën naa ne fu ne mag ñi dañ fa doon jógee di ko fekk pencum xodd ba. Booba bu xëyaan Sañafil, xodd ba lay yendu si ci jàkk ji, ndax boobu tuubeen bariwul. Tund wi yëpp boo ko doon seet, benn benn jullit moo fi amoon. Ñi fi nekkoon ci lislaam nag dañ doon ñëw di wéttaliku ci moom, mu di leen waar, di leen yee. Ñu dem ba muy yaatu, comme ñi nga wax léegi, Baye Biram Seck, ñu mel ni moom, laxasaayu gis nañ xam-xam tumuranke na fi, comme alxuraan a ngi fi, nañu jëm wuti xam-xam. Ñu mel ni ñoom Baye Mbay Daara bu Laandu, ñoom ñëpp dañu takku, ñoom Baye Daouda Ciss dem ba Saloum ak ñeneen ak ñeneen. Noonu la ñu yaatalee wàllu diine. Waaye la taxoon ñu bëggoon defe noonu, naam dëgg la, ñemewuñu tubaab bi, ndax xam nañu jikkoy tubaab, waaye bëgguñu jikkoy tubaab. Waaye jàpp nañ ne bu fekkee da nga jiital jikkoy diine, bu nasaraan ñëwee, ndax loolu defe naa ne Maam Maodo sax waxoon na ko ba tubaab bi di soxla ñu mu yóbbu, da leen ne jiitu naa leen ci njaboot gi. Kon bu leen jiitoo ci njaboot gi, defar seen jikko, bu ñu ñëwee ñoom dootuñu mën a yàq jëmm ja, jikko ja. Mag ñi loolu la ñu xamoon nag, moo waraloon ñu saxoo jàng diine ba xam ko, tasaare ko nag. Bi ñu ko tasaaree ba nga xam ne dem nañ ci vers 1960 goog ma 63, tubaab bi andi école na française. Booba ñi fi jotoon a am dara ci française ñu ngi ko xamee Bargny, Gorée, Dakar, Saint-Louis.
Quatre communes yi.
Mais bi mu ñëwee dañu taamu woon Suun, école de Suun moo fi njëkk, Suun Càmbo ak école 50 bi. École 50 bi nag, bi ñu ko andee ba séer Paloor nii, ñëpp dañ ko rejeté. Proposé nañ ko xodd ba, booba sama maam Moussa moo fi nekk di chef de village. Proposé nañ ko xineen, ñoo ñëpp ku ci nekk daf ko rejeté parce que bëgguñu école nasaraan. Benn ñi ñoom ñi nga xam ne jàngoon nañu au moins école Kër Sër lañ doon jàng. Bon, bi Yàlla defee nag ñu wax ba mag ñu juboo ci ñu andi ko 50, ña fa njëkk a jàng, boo seetloo du ñu ay mag. Tey ña ca ñi ma ci xam tey mun nga leen a woowee ay mag ci xale yi, mais ci ñun du ñu ay mag. Muy classe Mbay Luxa gi, classe ñoom Ousmane Faye, ñu mel ni ñooñu Ibrahima Cissé xodd ba, ñooñu ñoo njëkk nekk école fii ak
Ousmane Seck.
Ousmane, voilà.
Abdou Pouy Béy.
Mu ngoog.
Sama nijaay Moussa Diouf.
Voilà, mu ngoog.
Ñooñu.
Ñooñu du ñu ay mag. Kon ça veut dire que école nasaraan yàggu fi noonu. Moo waral li nga waxoon, boo ñëwee doo fi fekk ay député, ay ministre, ay nangam nangam. Mais bu soobee Yàlla dana fi bari ji.
Incha Allah.
Ndax li ñu soxla woon ci nit la mag ñi jiital, muy defar jikko ji. Su jikko ji baaxee, leneen du ci ñëw tegu. Bu soobee Yàlla dana baax. Léegi nag boo xoolee ñu ngi commencé am ay magistrat, am ay capitaine, am ay nangam, ay professeur yaa ngi nii du ñu jeex. Kon ça veut dire que te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom boo ko seetloo jikkoo ngi ci moom joo xam ne alxuraan la jiitu ci moom. La plupart nga fekk ci koo xam ne wattuwul alxuraan doog a am li mu am. Kon la mag ñi bëggoon ndax saa yul dafa nekk ni bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Te am réew tamit xëyut sotti, kenn du xëy defar ko. Réew boo bëgg a defar te defaroo nit ña, réew mooma du dem mukk. Imaginel nag léegi bu ñu demee fekk ñuy àgg ay 2030, jàpp naa ne ci xale yu jigéen yi gis naa ci ñoo xam ne macha Allah ñu ngi am nañu duwee benn talent boo xam ne ci njàng. Ñu ngi commencé di briguer ay diplôme, muy ci góor ñi muy ci jigéen ñi. Ci tey dëkk boo ci dem, du Mbul, du Xodd ba, du Xay, du Kaayol, du Xineen, du Tuuli, du Laandu, du Bayuf, du Kisoxat, du Sañafiil, Xay, foo ci dem yaa ngi fa fekk tey ay cadre. Mais cadre boo xam ne aussi dafa xam alxuraan, xam diine. Kon Xalil, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yàquwul. Bu ñu noon dëng na waaye tuuruwut. Li fi am kay mooy bu kenn yàkkamti, waaye tamit yéen ñu ngi leen di encourager, ndax yéen ñi ay exemple ngeen ci xale yi nga xam ne ñu ngi topp ci seen gannaaw.
Looloo tax ñu indi leen fi tey.
Ablaye junj na ko léegi ci soutien bi nga xam ne yàgg nga ko def ak ñoom.
Taxawu leen ba tey nga delloo ko kàddu googu ci kaw moom it, taxawaay bi mu am ci année scolaire, année vacances yëpp, mu am taxawaayu di jàppale ay ndaw pour ñu mën a gën a mën a jëmmal seen njàng. Loolu wax dëgg Yàlla, wolof day wax ne teg la bu jëmee kaw te daanuwul ba jiitoo jub lool. Kon Khalil, ñu delloo la kàddu gi ba ca kanam, incha Allah.
Waaw, jërëjëf, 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 leerati na encore. Léegi tàmbali ngeen yëf yi fa ko maam commencé woon. Di ko indi, di ko indi, di ko indi ba fii. Lépp rafet nag, boo seetee ci wàllu jom gi, wàllu farlu gi, wàllu responsabilité bi, wàllu diine gi, lépp defar nañ ko ba fii. Léegi ñun it ñu ngi jéem a góorgóorlu, mais léegi Aliou, dama bëggoon nga ñëw ak ñun léegi taxawaay bi nan lañ ko war a defaree ba ñu gën a mën a dëgër ci wàllu njàngu xale yi fii tey. Waaw, ñu tàmm ñu commencé waat loolu ci deuxième point.
Waaw, jërëjëf, di nuyuwaat beneen yoon ñi nga xamante ni ñoo nekk di seetaan Palor TV, di safoo ci émission bi nga xamante ni moom mooy Ëttu Maam. Ñu nekk ci bëgg ci indi suñu contribution ci li ñu maam bàyyi. Khalil, sa question bi su ma koy dégg, dama koy déggee ni njàng mi fi mu toll tey, ci situation bii ñu toll tey, naka lañ koy soqalee. Dama ci ay nit ñooñu ñëw nañu itam tabax waaye yeneen xeetu daara juddu na fi, muy école franco arabe. Ay mag amal nañ ko fi wala seeni doom ñoo ngi ci, muy ay internat. Daanaka dëkk yi ma wax sànq yépp, saa yoo fa duggee rek mën nga fa fekk koo xamante ni am na internat wala moo nga ciy jàngale. Boo demee tey Fass Mbao wala Zac Mbao, suñu frère Ousmane Gueye moo nga fa yore ay doomu tund bi, continuer le mag ya doon def démb, di jàngale diine, di yar. Boo ñëwee Diamniadio, Mouhamad Abou Tahir Diouf bu Oustaz Cheybatul Hamd moo ngi ci loolu. Boo ñëwee 50, frère am Babacar moo ngi ci. Biir Mbul gii, Oustaz Mohamed Diouf samp na fi école franco arabe muy def liggéey bu am solo. Boo demee Pout, suñu beneen frère Ousmane Diouf nga xamante ni dem ko kii def fa ay at, jàng fa, jàngale fa, dellu si tijji internat, moo nga foofu ak yeneeni yeneeni boroom xam-xam. École franco arabe yaa ngi fi, waaye école arabe yaa ngi fi ba tey. École arabe bu Mbul moo ngi fi, xëy na Oustaz Ngal, ñooñu ñëpp ñu ngi jàngale. Kon mag ñi seen dono ci wàllu réeru te tey mel na ni njàng mi daa gën a nose, daa gën a yomb. Bu njëkk nit daan na def ay at yu bari daara, ñëw doo mokkal, waaye léegi xale yi dañuy dem 2, 3 at bu gën jaa bari 4, ñu ne la mokkal nañu Alxuraan bi yépp, foo leen ci laal rek ñu ngi dem, macha Allah. Loolu itam dafa fekk si wala daf ko fekk si, ndax moo fi jiitu école tubaab bi. École tubaab bi, wax naa la ni bi fi jiitu ci suñu tund wi mooy école élémentaire bu Mbir Jam. Xale yu bari daa fi jóge ci gox goxaan yi yépp, Mbul, Kaye, Xini, Xodd ba, Xay Séeréer, Sañafi, Ñetti Seng, Mbir Jàmm, Sulu, fu ne daje fa di jàng. Daanaka doomu séeréer rek, CI ba CM2, bari woon élève lool. Amoon fa itam ay jàngalekat yu amoon Pastef.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm monsieur Ndiaye mi nga xamante ni moom mujjee woon nekk directeur école Mbul fii te doonoon jàngalekat foofu. Yàlla may leen xereñ. Waaye boobu tombe ci itam waajur yi gis ni école ba léegi réformé na. Kon xëy ñu xëy rek ne paa yi dañoo bañoon lii dem, nañ ci dellu. Paa yi dañ ko bañoon lu tax? Ndax dañ doon ñàkk seen diine. Ndax école bii ñëwul woon pour former citoyen bu mën a liggéey. Ba ñu demee ba ñu def état général de l'éducation bu njëkk bi, ba ñu tëggaat école Sénégal, ñu ne école Sénégal lii la ñu bëgg muy def. Ah, ci la paa yi ne kon jot na ñu bàyyi suñu doom ñu dem ci école boobu. Kon loolu waral école 50 bi mu am affluence bu mag, dëkk yooyu yëpp xale yi di fa jóge. Ñun ñi ñëpp fa la ñu jaar. Mu génnee ñu bëree bëri di ay cadres yu bëri. Ñu indil ñu école élémentaire bu Xiñim, foofu itam ñoo fa nekk def liggéey bu am solo. Ñu indil ñu école élémentaire bu Mbul Kayel, fële mbir jàmm xodd, ñuy def ay résultats yu am solo ci entrée en sixième. Doomu séeréer, doomu Sili Mantine, doomu Paloor di jóge ci gox-goxaan yi di dox kilomètres yu bari di dem ba ci àllu Pout, ca fa ñuy wax ci wetu stade ba, CEM bu njëkk ba, tase faak seeni ay naataango yu jóge biir Kër Moussa, Kër Yàdd, Kër Matar Gueye, Pout, Sën, fu ne ñu tase doon jàng. Wante foofu jar na am taxaw seet. Distance ba dey lu mu sori sori sori, moyens yi lu mu xeebu xeebu xeebu, ak njàng lu mu yéex a yéex a dugg fii, nekkuñu foon ay yaafus. Tey génération boo jël ci CEM Pout boobu wala lycée Pout boobu, mën nga génne ñu bari ci ay doomu dëkk yi ba Tuli ba Land ba fu ne, ñoo xamante ni ay kàngam lañ, ci premier lañ bokkoon.
Ok, léegi Aliou, léegi nag nañ taxaw foofu tuuti, def tamit taxaw seetlu. Ginnaaw fi ñu tàmbalee fële ba yem fi léegi. Loolu nga wax noonu lu am la. Mais dafa am lu ñu commencé gis. Est-ce que tamit jarul ñu jàngat ci? Maanaam léegi ñun 100% la ñuy am ci bu ñuy doog a débuté fii xale yi. Mais xale yi lu ñu gën a dem, ñun dañuy gis ne seen kii bi dafay gën a wàcc. Loolu nag léegi laa bëgg ñu dugg ci. Loolu ndax situation yi ñuy jàngee moom moo waral loolu, wala loolu lan moo ko war a signifier loolu? Nga leeralal ñu ko ndax nit ñi mën a xam. Xale yi daal gis nañ ne 100% la ñuy am bu ñu nekkee ci école primaire yi fii. Mais lu ñu gën a dem seen niveau di gën a wàcc. Xaw ma ndax seetlu nga loolu wala yow mi nekk ci école bi. Waaw, loolu nga wax ñu ci lan nga ci.
Waaw, foofu du ma wax ni sax seetlu naa ko. Jàngat naa ko ba am ci résultat.
Ok.
Jàngat bi mooy benn jamono, benn at, dama ñëw sama kër Mbul. Dégg ni école Mbul day 100% la ñu am. École Kayel 100% la ñu am. Ba ma boolee 100% wu Mbul ak bu Kayel kese, 60 élèves. Ñu ne fan lañ leen orienté, ñu ne CEM bu Kër Moussa. Bañ leen yóbboo Kër Moussa, wax naa ko keroog ci forum bu ñu fa amoon ci wàllu njàng ci gox bi. Xale yooyu 4 at la ñu war a def, ñu def BFEM. Waaye ba ñu tolloo ci 4 at yi, ci 60 élèves yi, 17 ñoo cay def classe bi nga xamante ni moom lañ defee BFEM, muy classe troisième. Kon ana 43 yi, ñii redoubler nañ, ñii dàq nañ leen, ñii faf nañu bàyyi.
43 yëpp wàcc.
17 yooyu ba ñu defee BFEM, juróom ñoo ci at mi. Juróom yooyu war nañ def 3 at defi bac. Ba ñu demee ba war a tollu bac, ñett ñoo ci def bac, kenn moo ci jàll ci bac.
Ana ñeneen ñi ci yoon, seen njàng yàqu wala ñoo ngi ci privé wala ñoo ngi tañax tañaxi ci leneen. Lu ko waral mooy sa laaj. Kon loolu du ab seetlu rek, waaye jàngat la bu ma def. Te ñi ma la wax 60 yi yore naa seen tur yëpp pour wal na ni étude la bu ma def. Lu waraloon étude boobu pour won ña jiite njàng ci gox mi ak muy inspection d'académie wala IEF ni jot na ñu wallu si suñu tund wi ci wàllu njàng. Ndax xale buy dox ay kilomètres yu bëri, damay def parenthèse foofu, dox kilomètres yu bëri taxul nit redoubler, taxul nit bàyyi jàng. May nuyu au passage docteur Youssou Ciss, xagin gii la dëkk, soutenir doctorat am ci mathématique ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Ñeneen ñeneen ay borom xam-xam, ay magistrat ki tudd na fi sànq, docteur Babacar Diouf Xinin, am capitaine Moussa Diouf, commissaire Ibrahima ak ñeneen ak ñeneen. Bu ma doon lim tey émission bi day jeex. Ñooñu ñëpp ay kilomètres yu bëree bëri bëri lañ dox, conditions yu metti lañ doon jànge. Xalil boobu cours du soir amul woon. Xaw ma kii amul woon.
Aliou, doguma la, nga baal ma tuuti pour mbokk yi seetaan. Képp koo xam ne am nga question boo mën a posé ci émission bi, na nga xool numéro baa ngi ni si baaw tableau bi, nga mun cee woote.
76.
Waaw.
275.
Waaw.
11 48.
Waaw, mi ngi noonu.
Incha Allah.
Waaw, léegi képp ku ci am loo yokk ci émission bi rek wala loo ci bëgg a xam, boo wootee rek nañ la. Aliou Alca. Demal Aliou.
Kon ñooñu bëri na fi ay cadre, te pourtant ci conditions yi lañ jànge. Metti woon na, wante muñ nañ ko. Metti woon na ndax wax naa la ni boobu jamono da ngay dugg 8 heures, wàcc midi, gontu 15 heures, wàcc 19 heures. Da nga daan génn sa kër fajar, boo jugee jàkk ja àgg CEM Pout 8 heures, jàng ba midi, ñeneen ña dëkk ci gox-gox yooyu dem añi seen kër, yow nga des ci école bi. Ñu ne doomu séeréer si ñoo fiy des. Du tee.
Allo, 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 allo. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi lay fay bu baax. Waaw. Kiy woote kan la? Waaw.
Kan la, kan mooy woote?
Wax na tur.
Allo. Allo.
Allo, waaw, allo.
Kiy woote kan la?
Waaw, man la Moussa Faye, dëkk Mbul Beeñ.
Ah, waaw, Moussa.
Waaw, Moussa Faye, dëkk Mbul Beeñ.
Waaw, ziar nañ la de.
Waaw, étudiant.
Waaw.
Wante di la wax ni vraiment kontaan nañ trop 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 ci émission bi.
Ah, Moussa
Te wax ji am na solo. Ndax bu xoolee suñu gox bi, mag yi dañu liggéey, yar ñu, dugal seen doom école. Ma bëggoon fa def témoignage comme Aliou Faye ni mu ko waxee. Ñi fi njëkk bu ñu doon jàngi dem dafa fii ba ginnaaw Pout, mun naa ko wax ay kilomètres kilomètres. Ñooñu tey amuloon cours de soir, amuloon ñaar ñu bokk classe, te Yàlla def na ñu góorgóorlu ak ñoom ba ñu réussir. Te jamono yooyu Aliou Faye moom ma nga muy wax noonu doon na bokk ñu doon jël pire seen classe. Ay Babacar Diouf yooyu muy lim, ay Ibrahima Diouf yu nekk Xordaba ak i ñeneen ci gox bi, fii ba Tuuli, fii ba Kër Moussa, fu ne ci tund bi, vraiment ay élèves yu mun jàng rek nga fa doon gis. Te parents yi seen loxo jotul woon seen ginnaaw. Kon lu bëgg ni parents yi tey, nañu góorgóorlu tamit, ñu gën a ñaax seen doom ci loolu. Ñu xam ne leen ni réussite nekkul ni da nga war a def cours de soir rek pour nga réussir, nekkul ni da ngay dox distance bu sori rek pour nga réussir, mais jom la ak fulla fayda ak wane mbëggeel ci li ngay def, ndax ñoom kat ci loolu lañ nekkoon. Kon xale yooyu ma lay naan vraiment kontaan nañ trop, surtout si invité bu nga def te muy Aliou Faye. Ma sawar trop di ko déglu, ndax ñoom ñoo doon tette si wàllu njàng, te lépp lu ñu mën a am si njàng rek ñoom la. Aliou Faye, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Li nga bëgg Yàlla na ko Yàlla may. Ablaye Gueye moom tamit nga invité, vraiment maa ngi koy nuyu au passage, di ko encouragé. Jeune la bu bëgg développement, jeune la bu bëgg xam-xam aussi. Gis naa ko lu muy taxawee dëkk bi, Yàlla ko Yàlla taxaw. Kon xale ma yemandi foofu ba ci kanam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Moussa. Émission bi nag nii la rek, ni ko Moussa defee nii. Képp ko émission bi du toog rek jàkkaarloog sa télé rek di ko seetaan. Parce que ñun la Yàlla nat, ñun Yàlla ñu nattu ñu toog fii, mais yéen ñi toog di ñu seetaan xam ngeen loo xam ne ñun xamuñu ko. Loolu nag la ñu bëgg ngeen jaaree fii Moussa Diop jaar bi ngeen indi ko tamit, ñun ñëpp ñu bokk. Loolu rek moo tax ñun ñu ubbi ligne bi. Kon léegi Aliou, yegg na li nga doon kii fi sànq.
Kon Ni ko Moussa waxee, ñu itam ñu ngi koy nuyoo au passage.
balaa ñoo ñëw ci Ablaye. Allo, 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 allo.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Mamadou Ciss la depuis Xinin.
Mamadou Ciss Xinin.
Waaw.
Waaw, moom ziar nañ la.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, naka yitte yi?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, dégg nga waxtaan bi de.
Waaw, déglu nañ ko depuis commencement ba léegi.
Waaw.
Waaw, wax dëgg si Yàlla, macha Allah.
Alhamdulilah.
Li ngeen di def am na solo. Ñu ngi ci profité nag di nuyu suñu grand Aliou Faye.
Waaw.
Ak suñu rakk jooju di Ablaye Gueye. Kenn ki di référence ci ñun, kenn ki di espoir ci ñun. Ah, yéen ñi toog ci plateau bi itam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne li ngeen taxawal nii, li ngeen initié nii rafet na trop. Ndax Palor TV suñu sax la. Waaye Palor TV su doxee fi mu war a dox, jaar fi mu war a jaar rek, yaakaar naa lépp loo xamante ne mu ngi biir Palor muy richesse, dinañ ko gën a valoriser, ñëpp jot ci. Ah, li ngeen di waxtaane nag lu am am solo la. Man damay delluwaat rek kaddu ya ma waxoon ca ba ma ñëwee Mbul ca journée d'excellence ba amicale élèves étudiants Mbul organisé woon. Ci Aliou Faye dugg sànq, man foofu laay duggaat ci côté éducation. Yaakaar naa am nañ ci ay référence yoo xamante ne yu bare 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 lañ. Donc Saybatul Hamdi Diouf, Yàlla na ko Yàlla yërëm, su demee ba ñëpp xam ko, xame wuñ ko leneen lu dul wàllum njàng. Donc loolu la doon jëfe te loolu la doon saxal aussi ci gox bi. Mu am ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen comme ni ngeen ko tuddee. Donc dafay baax génération bu bees bi ñu xamal leen ne am nañu fu ñu war a, am nañu yoon boo xamante ne ñoom suñ fa tegee seen tànk ci wàllu góorgóorlu, wàllu njàmbaar, ak zone bi ni mu enclavé woon, ak xam-xam nu mu jafe woon, mag ñi takku woon dem wuti xam-xam fu nekk. Dañ ñuy nettali fii Xinin ñoom góor gi Ablaye Diouf, coono yi ñu doon daj di dem ba Thiès wala di dem ba Tivaouane pour wuti xam-xam. Loolu xam-xam gën naa yomb léegi. Yaakaar naa ndaw ñi tey am nañu buntu, am nañu référence yoo xamante ne suñ leen dégloo wala suñu xoolee ci histoire, yaakaar naa fi ñu war a teg seen tànk ñàkkuñu ko. Donc li ëpp solo rek mooy ñu xam ñoom ñooy ñan, ñu xam lan la ñuy représenté, ñu xam yar bi nga xamante ne moom la mooy màndargay Palor. Ndax séeréer Palor dafa am benn particularité, dafa am benn particularité, am benn identité boo xamante ne ku ci nekk ci ñun war na ko mën a jël teg ko ci kanamam, mu xam ne lii kat mooy sa miroir. Ba yow soo waree jàdd, soo xoolee ña la jiitu, di nga xam fi ngay teg sa tànk fan la. Donc loolu daal laa amoon comme contribution rek, di rafetlu vraiment émission bi. Depuis sànq ñu ngi concentré wu di ko déglu, di ko seetaan, vraiment di rafetlu teewaay bi, macha Allah, jërë ngeen.
Allo, allo, allo.
Allo, waaw.
Waaw, doo ma fàttali sa tur.
Mamadou Ciss.
Mohamed Ciss la depuis Xinin.
Dëkk Xinin.
Waaw.
Waaw, kontaan nañ trop, li nga wax am na solo de.
Waaw, di ndongo ci Aliou moomu toog. Waaye itam di kontaan ci suñu rakk jooju, wax dëgg si Yàlla.
Moom jox nañu espoir.
Waaw.
Ndax fi mu teg tànkam foofu la. Gis nañu li muy liggéey ci ndaw ñi, gis nañu li muy liggéey ci étudiants yi ak élèves yëpp, macha Allah. Aliou, Ablaye, ñu ngi lay ziar. Di nuyu waa Mbul yëpp, di nuyu tundu Paloor yëpp, waa Kayel, Xinin, ñetti cinq ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ba xoddu ba ñu ngi leen di nuyu, macha Allah.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, man mii nag maa lay nuyu tey, kontaan ci yow, Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ trop.
Jërëjëf.
Waa, nii la rek, nii la rek, nii la rek, jërëjëf.
Amiin.
Jërëjëf, waaw.
Wax na lu am solo.
Waaw, wax na lu am solo.
Wax na lu am solo.
Macha Allah.
Effectivement, moom itam vraiment xam nañ ko baax a baax. Ndaw la loo xamante ni xam-xam yittal na ko, waaye encadré xale yi yittal na ko loolu.
Wane na ko nii.
Bés bu nekk ci loolu la ñuy woo, bés bu nekk ci loolu la ñuy encouragé.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Te du ab enseignant ni ñun, waaye da ngay gis ni njàngale mii de moom teg na ko foo xamante ni bëri na ay jàngalekat yoo xamante ni teguñu ko foofu. Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi doon wax sànq ci école boobu Pout la mu formé ci ay cadre, waaye bàyyi na ndax Pout xëyul xëy rek am lycée. Bu njëkk gars yi dañ doon am BFEM dem lycée Malick Sy Tase fa, xamante ni nit ñi di jóge fu nekk, foofu rek amul lycée, wala lycée Ababacar Sy Tivaouane, te ñun Thiès moo ñu fa nekk.
Thiès.
Foofu itam doomu séeréer yàgg na fa def jàmbaar. Tey koo xam Abdourahmane Diouf moomu xinin, nga xam parcours am ci école boobu, ñoom Mor Talla Pouy, ñoom Matar Faye, kon nga xam ni suñu ndaw dëkk bii fa mag ña tegoon xam-xam tegoon na ko.
Macha Allah.
Kon Xalit, maa ngi doon wax sànq ni école bu soriwul mooy école Kër Moussa, moom la xale yi am tey, muy lycée muy CEM, ñoo ngi xëy bés bu nekk. La ñu doon dox 20 at ci ginnaaw muy metti loolu ñuy muñ, suñuy doom ak suñuy rakk moom la ñuy def. Waaye nag man jàpp naa ne jot na ñu weesu état boobu, ndax tey ci développement ci Sénégal émergent, école de proximité la ñu wax, maanaam école boo xamante ni jege na nit ñi ba ñëpp mën cee dem.
275 11 48.
Waaw.
275
11 48.
Mooy numéro seen.
Loolu mooy numéro bi.
Mooy numéro bi.
Waaw.
École boo xam ne jege na nit ñi ba ñuy sawar di ci dem, ndax jamono moo toll foo xamante ni dañoo war a tijjeeku, jël waa biti lu ñu yor, fekk tabaxu nañu ci ñun li ñu am. Loolu moom la ñu waxoon ni ouverture et enracinement, président Senghor moom moo waxoon. Il faut ñu nangu bàyyi xale yi ñu jàngi, wante il faut que aussi école ba jege ñu, il faut que moyens yi mu jege ñu. Moyens yi nag ci bu jiitu mooy école bu jege. Am nañu ay école élémentaire ci suñuy dëkk, état def na effort ba indi na ko, mairie mu ngay def effort, ñeneen ñoo ngay def effort, partenaire ak yooyu yëpp.
Waaw, mais Aliou, nga baal ma foofu tuuti tamit, est-ce que léegi jotul léegi, maanaam li xew nii, li xewoon ci yéen, d'accord, doonoon na metti trop, ngeen muñ ko ba xëy na sax seen réussite bu leen neexee ngeen bàkk ko, mais loolu est-ce que jotul léegi jamono yi ñu toll nii loolu na xale yi bañ cee jaar nag, Aliou?
Aliou, nga baal ma foofu. Ñu jox Abdou.
Waaw, Ablaye Gueye.
Ablaye Gueye.
Waaw. Ablaye Gueye.
Loolu moom war na ci mën a tontu ndax moom am na.
Lii ma wax kii léegi, yow yaa ngi dégg moom fi mu waxee. Ñoom ci li ma ko laaj sànq ne li école ba woon ak fi ñu toll nii tey, ndax jaadu na xale jóge fii di dox ay 11 kilomètres pour mun a jàng? Loolu est-ce que 100% yi ñu doon am te muy dem comme ni mu ko waxee, muy wàññeeku ba muy des benn xale ki ñaar, est-ce que loolu bokkul ci conséquences yi wala déet?
Jërëjëf Khalil, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa di jaajëfal encore ñaari grand frère yi nga xam ne woote nañ ci, muy Moussa Faye ak Mamadou Ciss.
Mohamed Ciss.
Vraiment ñoom it seen taxawaay am solo trop, ñu leen ci jaajëfal, bëgg nañ bu baax baax ci conseil yeeg appel yi. Bu ñu delloo ci question bi nag, maanaam fi njàng mi toll, ñun Aliou wax na ko sànq, ñun dañuy Nab nabi di jéem a jàppale suñu rakk yi ci école yi. Su ma jëlee benn exemple bu ma gën a jege, muy école primaire bu Mbul. Année yi ci ginnaaw dañuy wax ni école bi dafa génnoon résultat bi fi bu mu génnee, certificat yi bu mu génnee, école bi dafa génne en tant que première ci région de Thiès. Waaye li bizarre ci loolu mooy xale yi nga xam ne ñoo defoon résultat yooyu ba permettre école bi ñu génn première. Xale yooyu ngay gis 2 ans, 3 ans, ñu ne kii redoublé na, kii def na redoublé na deux fois, dàq nañ ko. Conséquences yi nag, maanaam li jur loolu dafa bëri. Benn bi, boo seetloo ñu suñu dëkk yi, nit ñi amuñu koom, amuñu benn revenu boo xam ne dinañu permettre xale bi lu mu soxla ci paas, li mu soxla ci lu muy lekk école, li mu soxla ci fourniture, ci paiement, yooyu yëpp boo ko dajalee, parents yi amuñu doole bu ñu soutenir loolu. Maintenant loolu dafa am lu ko mën a wàññi, mooy li Aliou wax sànq, mooy document bi mu yor, nga xam ne dafa am benn kuréel bu ñu bokk, ñu tuddee ko MARP, Mouvement d'action et de réflexion Palor. Ñu doon def ay jéego pour CEM de proximité boobu mu mën a jege Mbul, Kaayel ak Xinil, parce que élèves yi génnee ci village Mbul, village Kaayel, Xinil, Cinquante, Sanc Séeréer, nombre d'élèves yooyu di génn, ñoom ñëpp di jéggi tali dem ba Kër Moussa di fa jàngi. Vraiment jamono weesu na foofu.
Ku ko waxul joxoñ ko de.
Jamono weesu na ko. Donc ce qui veut dire que lii document la boo xam ne def nañ ci ay jéego yoo xam ne ministre ñu ngi ko envoyé l'inspecteur d'académie de Thiès, muy signature boo xam ne le maire Momar Ciss moo ko def. Lii mu ngi am depuis le 11 septembre 2020, ce qui veut dire que plus de 10 mois léegi mu jege at. Lépp loo xam ne waroon na nekk travail préalable pour que CEM de proximité boobu ñu taxawal ko, daanaka mën nañu wax ni romb na. Donc li des mooy autorité yi nañu jàppale askan wi, nañu xam ni ay intellectuel ñu ngi nekk di chuter ci secteur bii nii. Am na ñoo xam ne Aliou wax na ko sànq, da nga leen di gis xam ne ñii ay avenir lañu, mais liy yàq seen njàng mooy loolu. Ñii maanaam moral bi ñu amoon mën a xam ni dama war a jàng, waaye foog mu met, dama ko war a muñ, distance bi may dox, nga xam ne dañ la daan yëpp comme mbër buy dem bëri ji, nga xam ne yow askan dëgg ngay dem jàngil pour mën leen génne ci jub kii boobu. Mais jamono dafa dox peeru dox boo xam ne xale yi amatuñu mentalité boobu. Donc li war mooy ñu jéem a dox ànd ak jamono ci fànn boobu, te mooy CEM de proximité boobu ñuy wax, ni ñu xam ne urgence la ci zone centre numéro 2 bi ñuy wax, parce que lu mat quatre voire cinq villages ñoom ñëpp di jéggi tali ak insécurité ak xale yi ñuy am, nga xam ne xale yi léegi koo ci gis ñu ne la sixième lay def sax da lay jàpparee ndax nu muy tuutee.
Allo allo, asalaamaaleykum kooku, allo allo, asalaamaaleykum.
Waaw.
Allo.
Yaar ni, yaar ni, yaar ni.
Yaar ni, yaar ni, aaw aaw aaw.
Waaw, kontaan naa ci émission bi bu baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, daaw béej.
Ah, daaw mbuub.
Waaw, kontaan naa, kontaan naa.
Waaw, ñoo la gën a kontaan de.
Waaw, gis naa Ablaye, gis naa Xaleelu, gis naa Aliou, gis naa sama père boobu noonu.
Mbay.
Kontaan nañu bu baax.
Doyen, waaw.
Waaw, macha Allah. Man kay lan moo ma jaaxal ci affaire bi, sama mbokk taalibe yi, lan moo tax ñoom wootuwuñu rek pour ñu dugg ci affaire bi? Parce que ñoom pour man am nañ ci wàll.
Ñu ngi si yoon bi.
Am nañ ci wàll bu baax.
Ñu ngi si yoon bi.
Waaw, parce que ni ngeen ko déparé quoi. Waaw, moo andi lii. Moo tax, waaw, moo tax ma ne sama mbokk taalibe yi, comme jaar nañ daara, am na luñ fa daj tamit. Waaw, bu ñu mënee woote daal, ñu am luñ ci fàttalu tuuti daal. Waaw, ngeen kii de leen daal, loolu dina ci baax.
Daaw. Daaw.
Waaw.
Ma ne li ngay bëgg a wax, ma ne li ngay bëgg a wax.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Ma ne li ngay bëgg a wax du mooy ku bokk ci gétt gi rek war naa naan ci meew mi.
Voilà, mu ngi noonu, jërëjëf waay Xalil.
Waaw, d'accord, ñu ngi leen di xaar, ñoom dinañu ñëw nag.
Dinañ ñëw de, xam naa ne dañoo ci yoon rek.
Waaw, jërëjëf.
Ok daaw, jërëjëf waay, xéwal rek.
Ok, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf waay, kooku ci mango gi la bokk. Ay ca Ablaye.
Jërëjëf, ñu ngi jaajëfal Daouda moom woote bu baax a baax, di bëgg ci woote bi.
Yaa ngi woon fu am solo nag. Léegi fii la ñu mën a jooytoo lépp, moo tax ñu créé émission bi.
Li ma la wax sànq rek, yéen la nag, yéen a mën a jàppale xale yi, yéen a mën a jàppale suñu classe yi nga xam ne xamuñu fu ñuy taxaw te ñu jaaxle lool ci njàngum xale yi, situation bi mu toll ak coono yi ñuy daj.